Sallit alayna wa lakum wa li jamiil mu'minin. Mu ne amma ba'du, ginnaaw bu mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne rawaa solo at-Tirmisi wa Ibn Maaja ak Ibn Maaja wal Bayhaqi ak Bayhaqi yu jële fi Abi Hurayrata radiyallahu anhu, wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala, wax na ne maa min ayaamin, amut yenn fan, ahabbu yoo xam moo ëpp cof illaa ci suñu Borom, an yutahabbada ñu jaamu lahu ñeel ko fiihaa ci fan yooyee min ayaami hasri si ëjjati, ci 10 fan yi nga xam maanaam moo jëkk ci tabaski. Ne daal suñu Borom daal ne bépp waxtu woo xam ne nit dañ ko ci jaamu, ne ci mboolem at mi daal, ne li ko ci gënal ne mooy maanaam 10 fan yi nga xam maanaam moo jëkk ci tabaski, nga xam maanaam muy benn bis ba kere ñu yegg ci bisu tabaski ba. Ba'da siyaami Ramadan, ginnaaw bu ñu wooree weeru koor, ne ginnaaw weeru koor daal amul benn jëf boo xam bii ne suñu Borom dina ko gën a sopp aste maanaam koo xam ne ki dangaa jëf aw yiw wala nga woor weer wala nga woor 10 fan yi jëkk ci tabaski. Kulla yawmin, ne bépp bis, min haa ci 10 fan yi ci tabaski, bi siyaami sanat, ne taxawee taxawaay bu war am at. Ne benn bis bu ci waay woor daal 10 fan yi jëkk ci tabaski, ne benn bis bu ci waay woor daal, ne mel ne taxaw na taxawaay bu war am at. Wa xiyaami kulli, ne boo ci taxawee gépp guddi yi itam, maanaam ci 10 guddi yii dundal ko ngir Yàlla, ne moom itam dana taxaw taxawaay bu dundal Laylatul Xadar. Wax na Abi Abbas ba léegi, ba tey jël nañ fi Abi Abbas radiyallahu anhuma, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dina ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa min ayaamin, amut yenn fan, afdal yoo xam ne moo gën illaa fa sunu Borom alhamala jëf fii na ci ñoom ahabu lu ëpp cofeel illaa ci Yàlla asa wa jàlla min asihi layaami ci fan yi, muy 10 fan yu jëkk yi. Kon nag maa ngi fa ak soo na ngeen baril fii na ci 10 fan yu jëkk yi mi tax leen ci sikar, maanaam di tudd Yàlla, wa takbiir ak kabar, wa sikir laay ak tudd Yàlla. Ndax ne wa inna siyaama yawmin, naka ne woor benn bis, min haa ci yahdilu dana yemoo siyaamu sanatin woor am at, muy kem ni waxan. Wal hamalu jëf itam fii ci 10 fan yu jëkk yi ilaaha fa danañu ful ko bi sabat mi atin ba mu yegg ci 700 fulin. Waxan hu jël nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne siyaamu yawmi arafa, ne woor bésu arafa itam, inni yéen naka man de ahtasibu jot naa ne àllalaa ci Yàlla an yukaffira, maanaam képp koo xam ne kii ne def nga woor nga ko, ne suñu Borom faral la bàkkaaru at ma lati at ma nga xam ne xablahu jiitu woon na ko, wasal ak xabla ak at ma li si ba nga xam ne doo nekk na ci ginnaaw. Kon loolu maanaam mooy moom 10 fan yu jëkk yi ci tabaski daal, ne loolu lamboo ci ay yiw. Kon nag maa ngi leen di ngeen saabe ko na ngeen gaawe xibaar laa yéen jaami suñu Borom yi ilaa asi xayraat dem ci yiw wii nga xam maanaam moom la suñu Borom def ci 10 fan yi. Wa aksiru, te na ngeen bari la tamit doo xay ci ñaan yawma arafa ci bisub arafa. Fa inna dooha naka ñaan yawma arafa ci bisub arafa itam axraja génn al-imaamu Maalik jimaan yi limaa fi moo tey ci téeram ba ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaala wax ne afdalu duwaa yi ngeen di ñaan duwaa yawma arafa, ne mooy nga ñaan bisub arafa. Arafa nag maanaam mooy bu ñu nee suba la tabaski, maanaam ci waa Makka. Bu ko dee feneen fu mën a doon itam nag maanaam 9 fan yi rek maanaam mooy seen bisub arafa. Dégg nga, nee mu dellu wax ni wa afdalu, moom yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dellu wax ni wa afdalu maa ngeen di la nga xam ne xultoo wax naa ko man bii di seen sang, annaa man wa nabiyyoona ak yonente yi nga xam ne ñu xam ni jiitu woon nañu, ne li gën ci mbooleem loo xam ne dinaa ko wax sama làmmiñ wala yonent yu jëkk yi di ko wax seen làmmiñ daal, la ca gën ne moo di baatub laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ne baat yi daal ne lépp loo xam ne waaye koy wax ne moom yonent bi nee na lépp loo xam ne dinaa ko ngëp sama gémmiñ wala yonent yi ya ma jiitu woon di ko ngëp seen gémmiñ, la ca gën ne mooy baat yi wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu kon mooy li nga xam lii maanaam moom mooy làmb ci 10 fan yu jëkk yi. 10 fan yu jëkk yooyu suñu Borom dafa dogal mu doon loo xam ni lu bari lu bari yërmande la. Ndax ne maa ngi leen dégg digal ngeen dajeeg weer wi ci xaasi bi tarxi bi ci ngeen yaatal ko wa takrimi ak màggal ko, waxoo woon ngeen taxaw itam bi maa ci lépp loo xam ne jib da war loo ñeel ko muy laa ci màggal ko moom 10 fan yi wa tahsimi ak màggal ko. Wa axlisu, maa ngi leen digal ngeen sellal ba te alhamala jëf jëf yi ci li wajhi illaahi ngir jëm yi suñu Borom alkarim ki aji tedd. Ndax ne wa afdaluhu la ca gën nag alxusru mooy 10 yi al awaali yi jëkk fii ci boobu. Fa innahu nag afdalu ayaami dunya ne moo gën daal ci mbooleem fan yi àdduna. Ndax maanaam ginnaaw àdduna am at lay doon, at mu dee meneen teru, te at mu dikk mu nekk maanaam 10 fan yi mooy li ci gën. Kon moo tax mu waxe ko noonu. Ndax ne fa innaha naka moom afdal dunya moo afdal ayaami dunya mooy ngën ji fan yi àdduna yëpp. Ndax ne masxuunatun lu ñu feesal la moom 10 fan yi bil xayraat ci ay yiw wal faraa'idi ak ngëneel. Kon nag fa amiruha na ngeen dundal ko bi taaxati laa ci topp Yàlla. Ndax fa inna saalika naka loolee de min ahsani wasaa'ili bokk gën jaa màgg ak ay jokkuwaay yoo xam ne da ngay mën a yegg suñu Borom. Wa axraja génne it Muslim an Abi Salamata jëlee ci ku jox Ummu Salamata radiyallahu anha ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent Yàlla moom wax na ne isaa raaytum yéen gis ngeen alxilaala weer terute seen hijjati ci weeru hijjati, maanaam boo xamee ne weeru tabaski bi teru na daal, Wa araada tan mu ahadum kenn ci yéen an daxaa mu tabaski, fal yumsik, na jàpp, an saharihi, ci kawaram, wa asfaari, ak weem. Nee saa boo xamee ne weeru teroon daal, képp koo xam ne ki am nga pas bu tabaski, nee bul watu,